Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV, jaajëfal nañ leen bu baax si topp bi ngeen di topp chaîne bi. Bu leen fàtte abonné bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bës cloche de notification bi. Loolu nag dina waral vidéo bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Moo ngi noonu ñu ñëw nag addu si kaddu yi nga xam ne Mamadou Mohamed Ndiaye yëkkati woon na ko ginnaaw mbir mi nga xam ne xewoon na fële sa Colobane ba fa premier ministre bi Ousmane Sonko wàcce. Moom nag dafa amal ab revue de presse di xamle que ne nag moom mi di Ousmane Sonko daal humiliation bu metti la jëlee fële sa Colobane, dañ ko fa yuuxu yuuxu yu metti. Waaye nag bi ñu xoolee VAR bi daal gis nañ ne moom mi di Mamadou Mohamed Ndiaye li mu wax dara amu si. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool, nekk ab diabolisation boo xam ne parfois journaliste yi dañ koy faral di def, waaye surtout moom mii di Mamadou Mohamed Ndiaye. Waaye nag lu ni mel bi mu ko defee daal weex na ko xat.
Waaw, sa njaboot laay wax ndax yow moom kenn daa ko fu mu lay classé. Waaw, kon ku ma gis bokkul ci loolu rek damay jàpp ne ci sa njaboot la. Waaw, yéen waat na fa. Xam nga fan yi dañ doon jéem a leeri Sénégal yi war a naan Sidna Ousmane gaa yaa ngi commencé frustré wu, waaye ku seetaan dem nga xam ne wàccee Colobane nga jàpp ni ñooña lañ merloo ba mu leer képp ku def Sénégal di tey jii nii. Bu doon ta ay ndafa la woon, ndafa wàccee fa démb noonu ci terrain bi, ay xeer moo ko fay jëlee. Sidna Ousmane dikk ndaw ji di ko yàkkawle ko, di ko tatagal, di seppi ay benn benn yi xam bokkuñ seen bi daal leen jug leen fii, kii lañ fal te xam na li tax ñu fal ko te maga ca ñun moom lañ doyloo, moom la ñuy topp. Loolu ku ko gis man boo delluwaatee ci koñ ba xawma la wax, xawma looy wax waa koñ ba. Alaa kulli xaal duma di Sénégal, du ma di àddina sax ci doxinam musul ñàkk ay Sidna Ousmane yi fi ñëw. Chaque année, chaque jamono Yàlla daana yebal maanaam ñu mel ni Sidna Ousmane ñuy joyantiwaat doxinu diini ji wala ñuy joyantiwaat doxinu àddina bi. Mais ñi ci ëpp maanaam malheureusement yëggalewuñ seen mission parce que am nañ handicap ci yoon ba nga xam ni seen mbir jaar na fa ndax saay. La ëpp ca la ko waral nag mooy ñooñu tawféex ji Yàlla defal Sidna Ousmane te mooy askan wane ko dand doyloo ko taxaw pour protéger ko, aar ko, duñ ko wor. Nit balaa kenn àgg ci yow da nga àgg ci nun. Nga jiitu woon bari na ci ñoo xam ne ñooñu ndaw ju mel noonu lañ màggi, askan wu mel noonu lañ màggi. Bari na ci ñoo xam ne waroon nañoo mën a joyante àddina, la waral maanaam ñu disparaître seenu askan moo leen wor. Woowu askan nag Yàlla dëttoo ko Sidna Ousmane. Maanaam Sidna Ousmane njabootam ñi ko Yàlla booleel ñu sincère lañ, ñu honnête lañ ci seeni pas-pas, ñu koy taxaw défendre ko muy tàng muy sedd muy guddi maa muy naaj. Li kenn benn Sénégalais bu ne war na ko mën a seetlu. Démb rek biñ jàppee ni Sidna Ousmane bu wàccee ci terrain bi du gis ndaw ñi, gis ngeen fi ndaw ñi jaar ak moom ci yàkkawle ko, ci tatagal ko, ci gën a fedd seeni pas-pas seen diggante ak moom. Loolu lépp nag alaa kulli xaal day lu Sidna Ousmane xam-xamam mate ko bu xóot ci pour lu ñuy jooyante réew, waaye tey xam tey maanaam lu mën di doon liñ ciy tudde taxallus bi labaqa, parce que am na ci loo xam ne nii faaw ak joyante da caa war a am, ku lal foo wërta am, foo wërta lal, maanaam loolu dañ ko war a joyante parce que duñ ko dëkk, duñ bàyyi dëkk bi nag mu nekk maanaam lu lëkkasoo, nekk lu jaxasoo, déedéet. Waaye nag lu mën di doon dafa am nuñ koy saafara. Ndaw li bu fekkee da ngaa dikk fekk ko maanaam mu installé wu ci barab boo xam ne foofu dong fa la am, fa la war a yëngoo, te mu leer ne fii nii war naa mën a dem feneen, bala nga koo jëlee foofa mbete aménagé ko yeneen barab ba nga xam ne boo ne ko jugal fii kat kaay fii ngay tegu ndax fii du yoon moo war a kii nii. Mais xanaa bëñ bi nga xam ne day métti sax bala nga koo dindi mbete nga jox ay traitement borom bëñ bi nga xam moom lay métti, nga préparé ko psychologiquement, ba booy dikk di bëñ ba fa ba fekkante la lépp pare na. Mais ki amul loo jàpp nga jël ko maanaam nangu fam doon yëngoo, loolu dafay mujj nekk mu charrat, mooy koo xam ne nii maanaam lenn ko dese mooy muxaabara ak dundam, ndax ci géej gi lay tàbbi, ndax taxawaalu ji def, ndax agressé lay def. Loolu nag bu ñuy fal njiit mu mën a dajale jafe-jafe yooyu yëpp, xam lu mu ci mën a indi saafara yi nga xam ne nii maanaam ci daar daar lay doon ak yi nga xam ni long terme lay doon. Yooyu yëpp nag suñu njiit yi dañ ko mate. Loolu tax ma ni man bu ma xoolee ñoom ni ñuy doxee sama confiance day gën a multiplier wu ci ñoom, parce que dama xam ne ak xam ak ràññee da koo lal ci seenu doxin ñoom ñooy ñoom Sidna Ousmane ak jëwriñ bi Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye. Kon daal la ko lal ndax li gën a dal. Bu ko defee tey ahlu siisu maan moom mënuñu leen a tii siisu, waaye daanaka man boo gis sax damaa wàññi commentaire yi may def ci ñoom.
Parce que lu ñu siisu siisu ah bu ñëwee ba ci cappaandaw ga, tabarkalla, Yàlla jox leen defet. Démb defet lañ fanaanoo, loolu la Yàlla dogal. Ci sunu ndaw yi nga xam ne ñoo leen tànn te mooy Sidna Ousmane, mu tànn jëwriñam ja Cheikh Mouhamadul Bassirou Diomaye Faye, présenté leen ak présenté ko askanu Sénégal, ñu doyloo ko, fal ko, mu war a doxal 5 at yi ci Sénégal ak koy jëmale ci kanam. Mu mel ni loolu man chaque jour saa fu ma xëyee rek sama confiance dafay gën a mottali ko ci ñoom. Nga xam ne man fii ne nii fañ jëm sax taxatul mu yitteel ma, parce que xam naa ne mooy jëmukaay ba. Li ma yitteel mooy lenn ci bojo bojo yi, xuuf maam jàpp ñi ñun ndeysaanu ñooñu nga xam ne ñooy njabootu ndafa ak siisumaan yi nga xam ne ni moom xamuñu li gën ci ñoom, waaye comme la ñu tàmmoon rek jàpp ni kii daal benn waaye la boo xam ne mérito wut li ko askan wi bëgg a jox, te ci jaar-jaaram daf ko mérito, ci comportement am daf ko mérito, ci bëgg Sénégalam daf ko mérito, ci woon Sénégalais lu tax ñu doyloo ko ba topp ko daf ko mérito. Alaa kulli xaal loolu doon nag ba fii mu nii maanaam waa APR mënuñoo waraasu defet boobu ñu am. Loo tax chaque jour ñu ngi jóg di jéem a jàppale si Sidna Ousmane, wane ni ndaw ñi ñu ngi ko commencé woon ginnaaw. Lii de ku ko seetaan xawma lan ngay wax waa koñ ba. Gis nga alaaqaat matina wasiqa watiina bi dox ci diggante Sidna Ousmane ak ndaw ñi dëggagul léegi de, relation bu dëgër bii nii dëggagul léegi de, ndax ndaw ñi dañu ubbi seeni bët di xool, gis ni homme politique yi fi jot a jaar dañ leen daan tëgg wëndeel, di leen nax, maanaam di wëq seen alal, di leen tayle. Ñu gis ne kat Sidna Ousmane depuis bi mu présenté wu ba jëmmi jamono doxin bi muy dox bu ñu xam la, te biñ ko joxee léegi gis nañu saa fu bëtu askan wi xokke day dikk raase wu ci maanaam askan wi pour saafaral ko ay bëgg-bëggam. Gis nga loolu li fii mi ngi am, li naan ku fàttewul la rafal doo mës a folleeku wala doo gaaw a folleeku. Kon alaa kulli xaal waa APR yi ñi jéem a jabolisé ak ñi jéem a tëgg wëndeel gaa yi wane leen man Sidna Ousmane amatul maanaam popularité bi mu amoon. Ku seetaan da nga xam ne tey la ëpp popularité 100 000 yoon, tey la ko nit ñi gën a bëgg. Sidna Ousmane daa am lu ko Yàlla defal. Moom ñi ko Yàlla booleel dañuy nit ñu sincère, nit ñu dëggu, nit ñu selli pas-pas, nit ñoo xam ne dara kañaan nekku ci ñoom. Parce que loolu la koy jëmal mooy patriote pire rek laa wax. Billaahi lasim lenn rek la gis mooy lu Yàlla defale Sidna Ousmane ndam. Ku mën a dékku la ngir Sidna Ousmane am ndam. Bu ko defee te ñun nañuy sóoraale ci biir combat bi, ana waa APR gisatoo leen fenn, parce que ñi ngi raaxaloo suñu biir di wane ne ay patriote la wala ay patriote lañ woon, di wane ne Sidna Ousmane kat yaa nu waxoon nangam, defoon nangam yu mënoon te fekkante na waa APR ñooñu noonu ñoo sàngoo déli bay bëgg a dugg suñu biir. Mais patriote yi dëgg, billaahi lasim tey lañ ëpp cofeel ci Sidna Ousmane, tey lañ ko gën a mën a néggandiku, tey lañ ko gën a mën a xaar, parce que xam nañ ni ku taxaw pour joyantiwaat Sénégal la mu tegu ci raay bi ndax wala afdal moog jëwriñ bi Cheikh Mouhamadul Bassirou Diomaye Faye.